Dali na jàmm, ñoo ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Dakar Presse xëy duñu xibaar naan ñu élection législative yi nga xam ne mënuñu dëgmal, kuy xaar gis Macky Sall ci réew mi bay boo nga tàyyi ko, ndax Macky Sall du teg tànkam ci réew mi. Bu ñu sukkandikoo ci Jeune Afrique, ndax waa Jeune Afrique nee nañu président Macky Sall fukki xelam xalaatul muy wàcc ci réew mi, ndax dafa njort ne bu wàccee ci réew mi mën nañu koo andil ay ñol-ñol, mën nañu koo andil ay benka-ñenke, mën nañu koo andil ay jafe-jafe ci lu jëm ci wàllum yoon. Loole la président Macky Sall di xalaat, loole moo tax du teg tànkam ci réew mi. Loole nag la Wolof Njaay di wax naan golo moo la gën a xam kër gu bëri xàcc. Yoro Ja ci biir journal bi daan nay wax ne jamono ji bu dee am na ñenn ñoo xam ne ñoo tiit bay rap-rapé, mooy Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye, bi ñu déggee ñu ne Macky Sall mooy tête de liste coalition Takku Wallu Sénégal. Yéen kay gi de la sëxee duñu xibaar naan ñu Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal, tête de liste Pastef, am na ñetti combat, am na ñetti jàmmarloo yoo xam ne Ousmane Sonko mënut a ñàkk mu daal di koy jàmmarloo ci élection législative yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Jàmmarloo bu njëkk bi mooy digganteem ak Macky Sall, jàmmarloo bi ci topp mooy digganteem ak Amadou Ba, jàmmarloo beneen bi ci topp mooy digganteem ak Barthélémy Dias. Muy ñetti jàmmarloo yoo xam ne Ousmane Sonko mënu koo ñàkk jàmmarloo ci élection yi. Yéen kay gi de li Quotidien xëy duñu xibaar naa ñu diggante Macky Sall ak Amadou Ba, loolee tamit jàmmarloo la. Waaye nag journal bi de li Quotidien, Babacar Dione di analyse politique daan nay wax ne élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal, ñi nga xam ne ñooy Pastef ñooy favori, maanaam ñoo man, ñoo ëpp doole. Yéen kay gi de la Tribune xëy duñu xibaar naan ñu Macky Sall ak Karim Wade gisante nañu, waxtaan nañu ginnaaw ay jàmm. Yéen kay gi de Le Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu président Bassirou Diomaye Faye bëri na ay chargé de mission yoo xam ne daan na leen di nommé ca présidence. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien, Moustapha Niasse daan nay ñaawlu bu baax a baax doxalinu Amadou Ba. Amath Diouf mi nga xam ne APR Fatick la bokkoon, bàyyi na Macky Sall ak APR, raxasu na si ba set wecc. Nee na nag jamono ji ñi nga xam ne ñooy Pastef lay jàppale. Moom Amath Diouf daan nay wax ne Macky Sall nag, bu ñu waxante dëgg, respecté wul ñi nga xam ne ñooy waa Fatick. Yéen kay gi de L'Info xëy duñu xibaar naan ñu premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko daan nay wax ne développement Sénégal maanaam dépendrul ci xaalis bi nga xam ne mooy jóge bitim réew, waaye ci ñun lay dépendre. Ousmane Sonko daan nay wax ne bu ñu bëggee suqali ko, li nga xam ne moom la ñu amee loolee la ñuy dajale ci ay ressources. Waaye nag Ousmane Sonko nee na modèle bii nga xam ne moom lay fekk ak modèle bi nga xam ne moom la ñu ko présenté, modèle boobee yóbbuwul Sénégal fenn, maanaam suqaliwul réew mi. Ousmane Sonko nee na lebi xaalis bu bare bare dugal ko ci ay projet yoo xam ne jëmalewul réew mi fenn, loolee dafay dakk ci réew mi. Yéen a kaay gi de Les Échos, Ousmane Sonko daan nay wax ne dëgg yi nga xam ne ma ngi koy wax ak lu mu mën a yàqal Sénégal, dëgg yooyee moom da koy wax askanu Sénégal, du ci làq-làqal, waaye nag di yàq deru Sénégal, nee na loolee taxu ko jóg. Yéen a kaay gi de L'Info xëy dañu xibaar nañu kàddu yi Ousmane Sonko ma ngi ko yëkkatee ci célébration 40 ans yu centre de formation professionnelle ak technique Sénégal Japon. Yéen kaay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar nañu Dakar Dem Dikk la fa nekk, yàlla neen ko Yàlla nëbb, ndax directeur général bu Dakar Dem Dikk di Assane Mbengue wax na ay njombe ki girawale ak i scandale mafia bi nga xam ne moo amoon ci biir Dakar Dem Dikk. Journal bi nee na li directeur bi wax jéggi na dayo, maanaam chauffeur yi nga xam ne ñooy dawal bus Dakar Dem Dikk yi ëpp na ñetti yoon, ëpp na ñetti yoon bus yi nga xam ne ñoo nekk Dakar Dem Dikk. Maanaam yorinu bon wi nga xam ne moom la ñu yore woon Dakar Dem Dikk jéggi na dayo. Directeur général bi di Assane Mbengue moo ko xamle, daan nay wax ne Dakar Dem Dikk maanaam dañu ko doon tong-tong, surfacturation yi nga xam ne moo am ci biir Dakar Dem Dikk jéggi na dayo, ni nga xam ne moom la ñu doon joxee marché yi ci biir Dakar Dem Dikk jéggi na dayo. Journal bi di 24 heures xëy duñu xibaar nañu li nga xam ne moo gën a garaaw ci mbir mi te directeur général bu Dakar Dem Dikk di Assane Mbengue wax ko, nee na am na chauffeur yoo xam ne maanaam nag bu ñu liggéeyee ba pare, bu ngoon jotee duñu verser xaalis bi. Maanaam bëri na mën a la gis nga ay bus Dakar Dem Dikk yoo xam ne dañuy xëy liggéey ba jant bi soo, askan wi di fay, wàcc ma fii, wàcc ma fii, di dagg billet, waaye nag xaalis boobee nga xam ne dañu ko war a verser. Journal bi nag nee na directeur bi moo wax ne am na suñu bare bare ñoo xam ne dañu verser xaalis boobee. Yéene kaay gi nag nee na loole nag garaawul, loole tamit doyul waar. Li nga xam ne moo doy waar, benn billet avion boo xam ne 35 millions la. Yéene kaay gii di Les Échos xëy duñu xibaar naan ñoo jub jubal jubbante lu jëm ci wàllum ONAS ak scandale yi nga xam ne moom lañ fa doon tudd ak docteur Cheikh Dieng mi nga xam ne moo tuumaloon ministre Cheikh Tidiane Dièye. Moom docteur Cheikh Dieng daan nañu koy convoqué altine ji nga xam ne moom la ñu dëgma la ci lu jëm ci mbirum ONAS ci section de recherche gendarmerie bu 16 heures jotee. Yéene kaay gi xëy duñu xibaar naan ñu Jéegi Jóob ba léegi ma ngi ci garde à vue. Moom Jéegi Jóob nag maanaam 30 millions lañ koy njortal ne moom la daal di luubal. Moom Jéegi Jóob nag daal ne nangu jël 30 millions teg ci taabal ji ngir ba ñu dugg kaso. Yéene kaay gi nee na dash ba di Mamadou Sène ak fournisseurs yi ñoom nag jamono ci maanaam seen ëllëg lundi la ñu koy xam. Yéene kaay gi di leen foo xëy duñu xibaar naan ñu am na transitaires yu bari yoo xam ne boo moytuwulee danañu am ay benk ñenke. Mën na lay gis nga douane jamono ci nag ma ngi topp ay transitaire, teg leen bët ci ay rëq-rëq xi njombe yoo xam ne transitaires yi def nañu ko fi jamonoy Macky Sall. Yéene kaay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu 29 milliards yu Prodac yi nga xam ne moo la ñu doon ŋawta ŋawte ci réew mi jamono ji nag wàllum déglu gi audition yi commencé na, ndax directeur bu Locafrique di Khadim Ba mi nga xam ne moo nekk ci kasu bi jamono ji sax, journal bi nee na déglu nañu ko ci 29 milliards yi. Yéene kaay gi nee na am na 15 milliards yoo xam ne dañu koo viré ci benn compte bancaire bu ñu ubbi ci diwaanu Israël. Compte bancaire boobu mu sori na lool. Yéene kaay gi nee na am na lu toll ci 12 milliards yoo xam ne dañu koo fay waa Green 2000 sans vérification, amul benn saytu boo xam ne def nañ ko ci. Yéene kaay gi nag nee na en tout cas li am ba des sall, enquête bi jamono ci li mu wanee ko no surfacturation yi, détournement deniers publics, luubal alalu réew mi, inspection générale financière ñoom nag jamono ci ñaari information.
Judiciaire la ñuy sàkk ñu daal di koy ubbi ci mbir mi. Yéen kay gi de L'Info xëy duñu xibaar nañu Abbas Fall mi nga xam ne dañu ko tuumaal lu jëm ci encaissé ay milliards, entreprise espagnole bi nga xam ne moo gagné woon marché bi jëm ci wàllum électrification rurale. Abbas Fall mi nga xam ne porte na plainte Adama Gaye ak ñeneen ak ñeneen. Moom Abbas Fall mi nga xam ne moo porte plainte, daan nañu koy déglu nag niki démb ci cybercriminalité. Moom Abbas Fall nee na déglu nañ ma ba pare, waaye nag leneen li nga xamante ni moo si topp léegi tey ngeen xam ko. Yéen kay gi du L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu am na médicament yu garaaw a garaaw yoo xam ne gars yi ñoo ngi koy jël, nañu ko bàyyi. Médicament yu garaaw a garaaw a garaaw. Journal bi nag nee na médicament yii ci réseaux sociaux yi la ñu koy jaay, am na ñoo xam ne dañu koy jënd ngir neexal seen sëy. Yéen kay gi nee na c'est dangereux ci lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram, trafic la ñu koy def. Waaye nag médicament bi nan la tudd? Procomine la médicament bi tudd. Médicament la boo xam ne da lay indil ay jafe-jafe ci lu jëm ci sa wàllum cardiaque, ay problème cardiaque la la médicament bi di indil. Naam nag am na ñu koy jënd ci réseaux sociaux yi ngir neexal seen sëy, waaye nag baaxul. Agence sénégalaise de la réglementation pharmaceutique ñoom ak waa cybercriminalité jamono ji nag ñoo ngi wër ñi nga xam ne ñoo ngi koy jaay ci réseaux sociaux yi, ndax nag garab la boo xam ne baaxul ci lu jëm ci wàllum wér-gi-yaram. Garab bi Procomine la tudd, bàyyi leen ko.